Dogal it nga bokk ci noonu ma ko waxee keroog, ndax fan yi ñëwoon nañ fi. Waaw, keroog maa ngi koy fàttali, xam naa sax fàttali ko, waaye rek ngir bëgg ña fa teewoon ca jotaay bi jariñu moo waraloon wax ga. Waaye moom mii dafa bokk ci kilifa yi ñu daan jàppale. 82 la ñu jëkk a yóbbu Tamba. Bis boobu jeefaalum soxna Khady Faye, bis boobu lañ ko doon tudd. Keroog noo ngi dugg nii ci train bi romb ngénte li. Yaakaar naa ne mu ngi bëgg a ami fan boobaak léegi. Tamba googee it bokkoon na ci sëriñ si ko toj, ndax ban fay dem boobu murit bariwu fa. Am na ñoo xam ne sax buñ séenee ko takkuk der daw. Daayira bi sëñ Abdou Lahad joxoon na ko 78, mu ngi dugg 48 at. Yàlla dogal na it boobaak léegi wax dëgg noo ngi ñog-ñog yi. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu suñu kem kartan, ndax da mosuñ fa dem bay tàggu toog moom. Waaye danoo wowu ñaan mu ni yéen nag su ngeen demee na ngeen dox doxeenu ku dox ma dox, ku doxul ma dox, bu ngeen geesoo gis mbooloo. Loolee nag topp nañu, ndax daayira bu am 40 at ba seeni doom di ñiy fanaan ci penc mii, sunuy doom ak sunuy sët lañu fi mu ne ci daayira bi leen juddoo. Loola sant Yàlla la. Danaay wax ni noonu bu fekkoonte ni bii retraite day am, kon mën na noo retraité. Danaay wax ni daayira bi Cees, daayira bu fi yëkkati xasida Nooru Daani am na ci cër, ndax noo ko fi jëkk a def. Bi nuy kuréel di yëkk di roy sëñ Mbay Ñang ñoom booba kenn ci kenn defu ko ci Cees. Loola nag ndimbalul gaa yu baax yi nekk ci sunu biir bokk na ci moom mii. Yaakaar naa ñoom du ñu bokk luy dellu ginnaaw, te moom ñemeel nanu, dooneel nanu, daana doy loola woon na it sunu mbir ba yóbbu nu Tamba 40, maanaam 82 fan jëkka fa mu jëkk a tàntal sëñ Touba. Boobee terrain football la woon, tey mooy kër sëñ Touba ga. Boo demee Tamba, kër sëñ Touba ga terrain football la woon, moom mii moo fa jëkk a tàntal sëñ Touba. Waaw, loola moom am na. Kon nu ngi koy gërëm di ko sant. Mbooloo mi nag baaxoo at mu jot rek ku fi nekkal maam Cheikh te sëñ Modou Aminta lañ ko niseroon mu dem, ñu tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Jëmb ba ci sëñ di Xadim yi. Ñoo ngi ñaan xalifa Cheikh Rafal bu fi mos a jaar, yàlla na ko ci sëñ di Xadi gën a yàgg te ànd ak wér ak kattan. Lu mu song na ko daan, lu mu naal na mat, lu mu sémb na àgg tanu ànd ko ak moom. Cheikh Mamadou Mountakha moom it naal wii mu naal ci jumaa yi Tuubaa ji, yàlla na egg bañ jébbal ko caabi mu sémb yeneen naal yeneen tanu ànd ko ak moom. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen rakk yi itam ak doom yi, sunu borom kattan na leen, bàyyi leen ak seen xel ba li seen mag yi ak seen wayjur yi bëgg ci yoon wi lépp ngeen matal ko. Ndax xam ngeen seen di Xadi demul dikkul, bu dee dox rek yéen ñi ci jàpp ci wàllu xel, baatin ba nag mu yoral na ko. Kon noo ngi jéggulu kaddu yi bu baax a baax, di ñaan nu yàgg ko fi indi, yàgg leen fee fekk. Saa ñu ko fi indi daal ñu ngi ñaan fekk leen fi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, doole Cheikh Serif. Ñoo ngi sant bu baax di jéggulu kaddu yi. Danaay faral di wax léeg-léeg suñu joxee kaddu yi ci mel ni damay wax ne Yàlla gis na ko, te loolu sëñ di Xadi laa koy déggee. Bu jëfee jëf ñu bëgg ko kii mu ne Yàlla gis na ko. Kon loola rek ci la naran wéy, waaye nag it yëkkati kaddu it ba ñi fi nekk jariñ ci loolu it lu baax la, xam naa moo tax sëñ bi jox nu ci ndigal. Kon bokki Nooru Daara ni daa mel ni liñ joxe woon daaw liñ joxe ren a ko ëpp. Waaw, kon nanu ñaan bu déwénee nu fekk ko te tal ko, fekk leen fi ñoom ñi te mu ëpp. Barki maam Cheikh, noo ngi sant bu baax sëñ bi, nu ngi lay sant, nu ngi lay gërëm, nu ngi lay ñaanal, ndax sagub kees nga. Waaw, yaa fi nekkal sa mag ju baax ji, yàlla na ngeen yàgg a cokkorloo. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi gàttal kàddu yi fii di jégalu lu ci damm ci man la, waaye bu ñu seen day mat sëkk rafet lool. Jërëjëf Fall, jërëjëf. Bismillah.
Fi teew di nuyu waa daayira Nooru Daarayni si turu Sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, Yàlla mottali yéeneem si liggéey bi mu yor, di jottali it ab nuyoom bu sell, ay cant ak i ngërëm boo xam ne mi ngi jaar si rakkam jii di ab taalibeem, di ab soppeem, di xaritam, muy Serigne Cheikh Fall moom Serigne Ngounda Fall maam Seera Fall. Mu agsi si mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo Taxawu liggéey bii ci daayira bii nga xam ne daayira bu mag la, muy Nooru Daarayni, si njiitul Baye Amdi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Liggéey bi moom xam naa ne jot na si su joteen wa ko gënal, ndax loxo yii nga xam ne moom nga ko teg, loxo yooyu de moo ko gënal yeneen loxo yu mën a doon. Ndax ñoom seen diggante xañ na am nga loo si xam lu baree bari, waaye nun ñiit liñ ci xam doy na nu sëkk. Nu xam ne moom mi fu mu teew sëriñ Amdi Xadee fa teew, lu mu wax it sëriñ Amdi Xadee ko wax. Loola yaakaar naa loolu xam ngeen ko. Tawfeex ji nag moom sant rek la ñuy def. Bi ngeen ñëwee fekk ko fi, nga nettali lii nga nettali, muy ànd boo xam ne yàgg na lool. Yaakaar naa lu jiitu 78 ak léegi, léegi mu yàgg, te lu yàgg rek dëgg la. Rawatina liggéey boo xam ne dañ koy taxawu di ko yot Serigne Touba, di ko yot maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm. Ku dégg sa kàddu yi xam ne daayira boo xam ne ban ko sosee ak léegi ëpp na 40 at muy dox. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko sosoon ànd ak njaboot gi ba seeni doom ak seeni sët feeñ jamono ànd ak yéen si liggéey bi, ngeen wéy di ko taxawu ba nëga ni, nga xam ne liggéey bu sëriñ bi nangu la. Li nga wax léegi ne retraite bu amoon, kon yéen ngeen retraité, waaye yoon wi amul retraite. Dañuy ñaan ngeen yàgg koo taxawu, na ngeen ci gën a yàgg rek. Yàlla tëlewul dara, Yàlla tëlewul dara, Yàlla na def ngeen gën see yàgg. Yàlla bu leen dara dal. Sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, di bég seen ànd bii, di bég si liggéey bii ngeen di taxaw mu Nooru Daarayni. Nga xam ne liggéey bu ngeen fi mas a indi sëriñ bi nangu na ko, waaye liggéey tey bii nag moom nangoon wi dafa am na mu mel, dafa jéggi dayoo. Ndax xam naa loxo yii ngeen ko teg neex na sëriñ bi lool, mel na si loxoom ngeen ko teg. Loolu sëriñ Maam Làmp mi mën na koo seere. Kon nag na ngeen xam ni li ngeen doon sàkku lépp am ngeen ko. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen, Yàlla wéral leen, Yàlla mottali seen yéene, ngeen ànd ak sëriñ Amdi Khady Fall liggéey bi lu yàgg yàgg yàgg, si ànd koog sëriñ Cheikh Ngounda mi nga xam ne noonu nga ko waxee rek, loxob sëriñ bi la, tànkub sëriñ bi la, daa féetewoo jëf rek. Waaw, gàtti wax lool, waaye jëf ji rëy lool. Lépp luy bëgguk sëriñ bi loola si lay xëy, si lay gont. Amul soxla si lenn lu dul bëgguk Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lay dabu, moom lay wut. Te ku ko xam si loolu nga ko xam, ku ko séen it si loolu rek nga koy séen, ndax kenn déggu ko si leneen lu dul liggéey Cheikh Ibra Fall bii. Moom Yàlla na fi yàgg, Yàlla na wér. Li mu bëgg si liggéey bi Yàlla na ko am. Yàlla na yàgg ak magam ju baax ji di ab sëriñam, nga xam ne jàppewu ko mag, ab sëriñ la, ab sëriñ la si moom. Bëgg la doon rakkam it, ab sëriñam, ab taalibeem la bëgg a doon. Loolu nun ñëpp xam nañ ko, ndax doxinu taalibe rek lay dox, moom lay wone, moom lay joxoñ. Moom nekkul fu nuy waxee, bokkul si ay wax, moom si jëf la féetewoo, te waxtu wu jëfee xolub sëriñ bi sedd. Soxna yet ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ànd bi ngeen ànd ak kilifa yii ñëw teew si kanamu sëriñ bi, mbégum sëriñ bi la. Ndax loolu bu ngeen ko defutoon it, loolu mooy bëgguk sëriñ bi, loolu la leen di digal. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel leen, barkeel seeni njaboot, Yàlla wéral leen, Yàlla na ngeen am ngërëm yi ngeen di sàkku ci seen kilifa yi nga xam ne ñoom la leen Yàlla booleel. Baye Amdi daal sëriñ bi bég na. Waaw, xam naa mbégte mi daal nun ñi si yem sax tey wax si turu sëriñ bi, mbégte mi moom àgg na si nun foo xam ne fu sori la, ndax day lu dëggoo dëggu. Waaw, te sëñ Cheikh mii moom daa àgg si nun foo xam ne Yàlla rek ko xam, ak ki nga xam ne moo nu boole muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon nag Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ngeen ñaan ci màggug liggéey bii ngeen liggéey it, bu ko sëriñ bi nangoo, Yàlla na ko def muy fanam bu gudd ak wéram ak li mu li ak bëggam mu am ko. Ñu ngi sant bu baax, wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf tarkal, jërëjëf Fall. Nu barkeelu si liggéey bii. Waaw, ni ko sëñ bi diglee woon. Waaw, ndax keroog ba nu fiy ñëw di ko taxawu, sëriñ bee waxoon ni nan jaar si sëriñ Cheikh Ngounda, ndax moom lépp si loxoom la ko teg. Lu mu si wax rek loola la wax moom. Nu mu ko bëggee noonu la ko bëggee. Ba mu ko doxalee bañ tàmbaleet, mu ne nan jottali murit yëpp nag, ku si mën a agsi dugal si saw ñaq nga dugal ko si. Ndax kuy wër pàkkub Cheikh Ibra Fall ba agsi fii, da nga xam ne daj nga pàkkub Cheikh Ibra Fall. Waaw, bari yaa na fu ñuy dem de, waaye fii moom ku fi ñëw da nga xam ne fii moom bërëbub Cheikh Ibra la, moom bërëbub Cheikh Ibra Fall la. Kon ku fi jëf Cheikh Ibra Fall nga jëfal directement. Nag jëf ji ngeen jëfit sëriñ bi gis na ko. Waaw, Yàlla na ko nangul. Waaw Fall. Waaw, sëriñ bi ne li ko gën a yéem.
Cheikh Ibra Fall dafa tudde bërëb bii Madinatul Munawwara. Waaw, lu yéeme la moom. Waaw, lu yéeme la de. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Da ngeen fi yàgg rek te wér. Waaw, ñoom ñiit Fall, ñaanal leen rek nu nañ wér rek. Waaw, nañ wér rek. Ay mag lañ waaye nag nañ wér rek te yàgg fi. Waaw, amin, amin. Waaw.
Foofee ci Tamba.
Waaw.
Terrain football la woon.
Wallaay dëgg la.
Moo fa njëkk a tànt, moo fa njëkk a waxtaan.
Wallaay dëgg la. Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin.
Bu ñëwee fa lañ koy dalal.
Wallaay ndeysaan.
Boo waxee mu ne.
Waaw.
Buri Wade, sëñ Mbacke Madina.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Nangu leen ñaan.
Nangu leen ñaan.
Amin Fall. Wax leen amin. Barke amin. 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 Barke taayow leen.
Waaw.
Sunu rakk yi.
Waaw.
Jël leen café.
Maa ngi leen di ñaanal.
Waaw.
Naan leen moom bu fekkente ne.
Waaw Fall.
Fa mu nekk. Nam fa nekk nga fa war a nekkee. Te mu nekk fa ñoo xamante noonu ko fa nekkee. Da nga koy ñaanal.
Waaw Fall.
Jàllale leen ñu seen ginnaaw.
Moom mi ne sëñ bi.